Egsi ak le parrain de la catégorie mâle espoir, moom it egsi na léegi, mooy Maguette Sène. Wax naa leen ko sànq, nee naa leen nit ku baax la. Sibéeru moo ko fi indi woon, waaye léegi jaxasoo na ak ñëpp ndax jikkoom. Issa Saka itam foofu la egsee, waaye Balla Gadiaga it yegsi na fi léegi. Kon mën nañu ni élevage bi ñëpp daje nañu fi. Léegi nag, ginnaaw discours d'ouverture bi président Jimmy Wade, dañuy wax def benn panel sur l'élevage du laadum. Kooku nag, ki koy def, lépp lu mu wax ci xaru laadum fii Sénégal, defe naa ni kenn du ko dindi. Muy ko nga xam ni nee nañu xaru laadum ku yebu bàyyi ko ak moom, ku ci weddi ay waxam danga gëmadi Yàlla. Kooku mooy kan? Diagne Modou. Diagne Modou, panel sur l'élevage laadum avec Diagne Modou.
Merci beaucoup Matar, kontaan nañu trop si sa teewaay ak présentation bi nga xamante ni yaa ngi koy defal RERA, rawatina sa xarit le président Djibi Wade. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp, ñu ngi dalal ñi nga xamante ne tey ñu ngi suñu invité de marque yi nga xamante ne tey ñoo fi teew, ak éleveurs yi nga xamante ni ñoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw fekk si waa RERA. Di leen jaajëfal, di leen dalal jàmm, di wax ni rek RERA bu wootee, yaakaar naa nii rek la war a mën a mel. Avant may démarrer parrainé mâle adulte bi, ma leen jox information mâle adulte boobu noonu, ki nga xamante ni tey dina ko remporter, trio de tête bi dinañ leen tegal 1 million de francs, muy catégorie mâle adulte. Donc tey RERA loolu la def. Merci beaucoup Serigne Moustapha. Tey nag boo invité ay éleveurs, jaadu na nga waxtaan ak ñoom tuuti si li nga xamante ni mooy élevage. Tey ma jëloon benn mâle bu ñuy wax Birahim, ma bëggoon wax tuuti rek si Birahim, li nga xamante ne contribué na ko si élevage yu laadum. May wax ni rek élevage xar yàgg naa def résultat issu des lignées différentes. Birahim, comme ni ñu ko xamee rek, côté yaayam yaakaar naa ni Azawak la, c'est du marron blanc. Juddoo kër Pa Birahim Ndiaye suuf pont. Ba mu juddoo kër Pa Birahim Ndiaye suuf pont, da ko abal ki ñuy wax le doyen Mansour Mbodj. Le doyen Mansour Mbodj, bañ demee quelque temps, Pa Birahim Ndiaye jaay ko ko. Ba si Pa Mansour Mbodj liggéeyee, juddu la si ki nga xamante ni mooy yaayu macha Allah. Ku wax macha Allah da ngay xam ni mâle la boo xamante ni tey jii nii yaakaar naa ne résultat am si élevage laadum kenn dootu ko naatable, ndax femelle bii di ñaari guy, champion Saladam 2016, macha Allah moomu mooy maamam, ndax paa bi ko jur descendant macha Allah la. Boo tuddee macha Allah, da ngay tudd mâle bi nga xamante ni mooy Alla Gueye bu Serigne Moustapha Gueye, muy meilleur recordman LCS Saladam 2016 avec LCS 150 si jamono yooyu, derrière Galactique. Macha Allah maamam la, ndax mâle bi ko jur muy Papis, surtout macha Allah, ndax toi et moi moo ko jur, te ko xam toi et moi xam ni doomu macha Allah la. Kon dañuy wax ni macha Allah moomu yaayam doomu Birahim la. Ba mu liggéeyee kër ki nga xamante ne tey jii nii mooy Pa Mansour Mbodj, da ko jël jox ko raqam, jarbaatam, muy le président Abou Kane. Le président Abou Kane liggéey si liggéey mucc ayib ba élevage Sénégal kenn ku si nekk jariñoo si mâle bi nga xamante ne mooy Birahim. Ndax lan? Ndax macha Allah moomu nga xamante ni wax naa leen ko léegi, def na résultat si benn côté, mais Birahim ba mu ñëwee kër Abou Kane dafa def beneen résultat, ndax Abou da ko booleeg mère bi mu jur ki nga xamante ni tey jii nii mooy Hawa, mu boole koog mère bi mu jur Bosco, mu boole koog mère bi mu jur Musli bi nga xamante ni moo juróon Alassane bi nga xamante ni moo nekkoon vice champion xar bi 2012. Kon dañuy wax ni Birahim foofu defaat na fa résultat. Beneen mbir mi aussi tamit, boo gisee Birahim, résultat bi nga xam ne def na ko kër président Abou Kane dafa yaatu, ndax moo jur Salañ Salañ, jur ki nga xamante ni tey jii nii mooy Algor. Ndax ñaari mâle yooyu yaakaar naa ni gis nañ ni def nañu résultat, ndax Salañ Salañ moomu moo jur Omar Séeréer mi nga xamante ni moo jur Milisa, Milisa bi nga xam moo jur Bidéo bu fàq bi nga xamante ni tey jii nii moo jur Black and White, muy le record woman. Kon dañuy wax ni Birahim ay descendants def nañ ci résultat. Boo ñëwaatee si Algor bi nga xamante ni tey jii nii doomu Birahim direct la, moo jur kan? Moo jur Gelawaar. Gelawaar moomu moo jur ki nga xamante ni tey jii nii mooy Ferdinand. Ferdinand moomu soo ko gisee da ngay xam ni mâle la boo xamante ni tey jii nii ay descendants am, boo tuddee ñoom Jackpot, tey nga tudd ñi nga xamante ne tey jii nii mooy ñoom Mixa, ñoom ñëpp ay descendants wu ki nga xamante ne mooy Ferdinand. Te Ferdinand boo ko xoolee doomu Gelawaar la, Gelawaar doomu Algor, Algor doomu Birahim, Birahim di doomu Saar. Kon nga ñëwaat si ki nga xamante ne mooy Birahim, moo jur Algor. Te boo tuddee Algor da ngay tudd ki nga xamante ne mooy Monstre, te Monstre moo jur mâle bi nga xamante ne tey jii nii mooy Saloum Saloum. Te tey Saloum kenn dootu ko présenté si élevage laadum. Jur Roi Bachir, jur ki nga xamante ne tey jii nii Mooy Picasso mi nga xamante ni tey moo jur UNESCO, moo jur Napoléon et tant d'autres champions. Kon dañuy wax ni Birahim mâle la boo xamante ni suñu borom barkeel na ko. Ba mu ñëwee tëm kër président Abou Kane, moo jur ki nga xamante ni mooy Samira, jur ki nga xamante ni mooy Marie Pierre, jur ndaanaan yooyu nga xamante ni tey jii nii seen descendant law na. Ndax boo tuddee Marie Pierre mooy Yannick, nga demaat kër président Abou Kane, mu juddu le président, jox ko ki nga xamante ni mooy Lamine Diop ferme Maxtum. Président moomu moo jur ki nga xamante ni mooy le roi, jur ki nga xamante ni mooy Dieng mi nga xamante ni moo jur Xelkom, Xelkom jur Xalaas, Xalaas moomu nga xamante ni yaakaar naa ne tey jii nii def na fi résultat bu mucc ayib. Kon mâle boobu di Birahim, mâle la boo xamante ni tey jii nii descendant mi gis nañ résultat bi mu fi def. Te li ko permettre mooy ñaari lignes différents la ñu croisé, Birahim juddu. Mooy wane amélioration de la race ovine bi nga xamante ne tey moom la ñuy def, yemul rek si race pure bi nga xamante ne tey comme ni ko mag ñi xamee woon. Mais dañoo gis ni le docteur Alioune Sarr demoon na jëli ay azawak, boole kook li nga xamante ne tey jii nii mooy suñu yenn xar yi, jël yenn famille, jox ko yenn éleveurs yi, ñu juddulu si yenn maar yi. Mais nag liggéey bi, mag ñooñu nga xamante ne tey jii nii ñoo ko indi ba fii, dañ leen di jaajëfal, rawatina le doyen président Djibi Wade mi nga xamante ne tey jii def na plus de 25 ans si élevage laadum. Ndax boo tuddee ñoom Fadam, da ngay tudd Mali, ñoom Aram Bakar, muy ñi nga xamante ne tey ñoo fi njëkk a def record hauteur si femelle. Yaakaar naa ne le doyen président Djibi Wade def na fi liggéey mucc ayib. Di remercier éleveurs yi nga xamante ne tey ñoo fi teew yëpp. Dañ leen doon wax ni rek panel boobu li ñu leen doon indil rek si mâle boobu di Birahim, ñu bàyyi le doyen Sangomar mu yeggali programme bi nga xamante ne tey jii nii moo tax éleveurs yi dajaloo fi. Merci beaucoup.
Macha Allah, macha Allah. Non, Diagne Modou, am na kuy wax ci benn groupe WhatsApp naan xaru laadum ku bu bàyyi ko ak Diagne Modou, mais kooku moo wax dëgg. Diagne Modou, vraiment yal na la Yàlla lafal cat, bàyyi la ak sa xel te guddal sa fan. Li nga def fii tey tooyal nga xol yépp. Pape Thiam Selko egsi na fi léegi. Birane Gaye nag dafa am benn spécial xaritam muy Ibrahima Ndaw bu Bargny. Moom itam ku ni Birane Gaye ni Ibrahima Ndaw, ñëw na fi sànq, borom bergerie Serigne Babacar Sy.